Rëg-Rëg ak ki nga xam ne moo di Sa Thiès. Suba lay doon fii incha Allah ci plateau bi nga xam ne mooy Grand Plateau. Mi ngi noonu, jotaay bi tey gis ngeen ni mu mel, dafay ala dawme. Tey guddi la goo xam ne dañ ci waxtaanee Cheikh Seydi Hadj Malick Sy, waaye dañ ci waxtaanee tamit sëriñam ba di Cheikhuna Tidiane, ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di Oustaz Ahmed Fall ak Tidiane ya. Yaa Seydi, ñu daal di dugg nag ci wax kan mooy Cheikhuna Tidiane.
Tabarakallahu, xam naa pour tontu ci laaj bi, d'abord damay wax ni gis nga Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa am koo xam ni ci xalifaam yi, ci muqaddamam yi la bokkoon, ku siiw lool, muy Seydi Ali Tamasini radiallahu taala anhu. Moom dafa am benn wax bu mu daan wax ci Cheikh Tidiane. Wax boobu lay tijjee suma wax. Daf daan wax ni: man kaana aarifan falyaarif Sayidi Ahmad, wa man kaana muhibban falyuhib Sayidi Ahmad, wa man kaana mutahaddithan falyataxaddath an Sayidi Ahmad, wa kullu ma taquluuna an Sayidi Ahmad Attijani fa fadluhu aktharu mimma taquluun. Daf daan wax mu ni, li may wax mi ngi ci Aljawaabul Muskit, doomu daara yi may topp, faqihul Kansusi moo ko liggéey, ci awailu safha yi rek ci la ko def. Mu ni: man kaana aarifan falyaarif Sayidi Ahmad. Gis nga, képp kuy wut a xam, bul wut a xam kenn. Nee na demal nga wut a xam Cheikh Seydi Ahmad Tijani radiallahu anhu. Te gis nga kii wax lii, amul ku ko raw ci addina. Nde bi muy am 7 at ca Tamasin, bu duggaan ci biir bàmmeel yi, ci biir sëg yi, day wax ak bàmmeel yi, ñuy dégg ni ko bàmmeel yi di tontoo, ñi ne ci biir bàmmeel yi laa wax. Cheikh Seydi Ali Tamasini, Cheikh Tidiane daana toog ci zaawiyaam ba Faas ba yegg, dañuy jekki rek seen benn cëggu tàndarma dal ci wetam. Cheikh bu ko xoolee teg ci loxoom ne: ah, lii de su ma jëfi waa jël ak Seydi Ali Tamasini. Kon kooku du ko ndaw. Cheikh Tidiane daana wax ci xaqi Seydi Ali Tamasini ni: inna sha'ratan min sha'rati saaqi Seydi Ali Tamasini tarjaxu bi 40 waliyan. Benn karaw ci karaw yi nga xam ni moo sax ci tànku Seydi Ali Tamasini, benn karaw bi rek moo ëpp doole 40 waliyu. Kooku nag ñu seede ci moom loolu, moom ci boppam moo wax ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, kuy wut a xam, demal nga xam ko. Man kaana aarifan fal yaarif Seydi Ahmad. Moom booy wut a xam, booy fi ñëpp, demal xam Cheikh Tidiane rek. Boo ko xamee xam ñëpp, ndax Cheikh mooy ñëpp moo tax. Te dinaa ko leeral ci kanam tuuti. Beneen bi ci des mu ni: wa man kaana muhibban fal yuhib Seydi Ahmad. Gis nga, képp kuy wut a bëgg, bay boo nga dem nga bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Ndax nag foofu la mbir mi nekk nag. Ah, ndax nag li Cheikh Alhaj Malik radiyallahu taala anhu doon wax rek: walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida saara waliyan bi'tina. Maam Cheikh Alhaj Malik radiyallahu anhu daf ni mukk laa wax, ki nga xam ni dafa bëgg Cheikh Sidi Ahmad Tijani, kooku du dee lu dul ni sunu borom dana ko boole ci silku lawliya, maanaa dana nekk waliyu Yàlla, fokk ñu tamponné ci ruuxam grati waliyu, kenn mënu ci dara. Ki bëgg Cheikh Tidiane, waxuñ ki jàpp tariqaam ak yooyu de, loolu beneen affaire la, mais nga bëgg Cheikh Tidiane. Loolu moo tax Sidi Ali Tamasini ni: wa man kaana muhibban fal yuhibbu Sayyidi Ahmad. Kuy bëgg, bëggal Cheikh Tidiane. Beneen bi ci des mu ni: wa man kaana mutahaddithan fal yataxaddath an Sayyidi Ahmad. Képp kuy wuta waxtaan, bay boo nga bàyyi yëpp yi ñuy wax, demal rek nga waxtaane Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Ndax gis nga, am na bés benn sang ci sangi malaayika yi, lu mën nekk la nag wax dëgg Yàlla, parce que itam inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika, naka jekk malaayika wàcc ci nitu Yàlla, loolu lu mën nekk la. Benn sang ci sangi malaayika yi dafa fekk benn taalibe ci taalibe Cheikhna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, mu di Sidi Muhammad, nu ñu koy waxee, Muhammad ibn al Arabi Damrawi. Waaw, ku xawoon gàtt fan la, waaye nag Yàlla da koo mayoon lool. Daana gis yonent bi alayhi salatu wasalaam 24 fois ci bis bi, ca jëmm ja ko Yàlla binde moom yonent bi alayhi salatu wasalaam, moom Sidi, nu ñu koy waxee, Muhammad ibn al Arabi Damrawi bi may wax. Gis nga, moom moomu dafa am bés mu toog, benn sang ci sangu malaayika yi fekk ko fi mu toog, daal di ne ko: man daal dama jaaxle, parce que yow sa tur wi muy Muhammad ibn al Arabi Damrawi, fu ñu ko waxee, fu ñu ci àddoo rek, malaayika yi nekk ci kaw asamaan dañuy bég ndax kontaan. Mu ni ko: waaw, man bu ma amee loolu, kon sama sëriñ bi Cheikh Tidiane yi moom naka la demee turam wi? Mu daal di ni ko: Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, turam wi bu ñu ko tuddee ci kaw suuf, malaayika yi nekk ci kaw asamaan ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy tiit ba mujj gi di lox ngir xam dayoom ci Yàlla ak maqaamam.
Tartaidul malaika. Loolu moo waral mu ni képp kuy wut a waxtaanee, wallahi nee na nga waxtaanee Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Gis nga nag wax boobu noonu. Kuy wut a xam na nga xam Cheikh Tidiane, kuy wut a bëgg na nga bëgg Cheikh Tidiane, kuy wut a waxtaanee na nga waxtaane Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Gis nga nag ñett yii nii moo lay suñu jotaay bii ñu toog. Gis nga fii mu ne tey addina bii ñu ñëw, addina bii ñu ñëw dafa am luñ fi indi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Ibada boobu lan la? Sunu borom daf ni binduma nit ak jinne lu dul ñu Jaamu Yàlla mooy lan?
jaamu ma.
Mooy wéetal Yàlla. Yàlla deesu ko wéetal cim xel, dañ koy wéetal ci xam-xam. Xam-xam boobu dafa am ci koo koy jële mu yonent bi, ndax moo ni innama bu'istu mualliman, dañ ma yónni pour ma jàngale. Bi mu ñëwee Yàlla la jàngale. Waaye moom yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam dees koo war a jàng, ndax dafa jàngale laa ilaha illa allah ba ñu xam nan la ñuy wéetale Yàlla. Waaye talte jàngale Muhammadun Rasulullah. Ay fanam yu mu war a dund ci zahir ci kaw suuf jeex, yonent dem ca barzax. Gis nga bi mu dikkee di wax ak Cheikh Tidiane, booba Cheikh Tidiane juróom-ñaari at la am. Xam nga lu mu ko wax? Daf ko ni anta sirru sirr, anta nuuru nuur. Yow Cheikh Tidiane yaay leerug leer gi, waaye yaay mbootu mboot mi. Man yonent maa jàngale laa ilaha illa allah, waaye ci sama jamono nag taluma woon a jàngale Muhammadun Rasulullah ba nit ñi xam gañ ma war a xam xamuñu ma ko. Waaye yow Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, yow yaay jàngale Muhammadun Rasulullah. Moo tax gis nga yonent Yàlla Muhammad mënuloo koo xam te xamuloo Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane moo jàngale yonent bi. Looloo tax faqihu nadif yi daan wax ni fa maarifatu lmawla bi maarifati nabi wa maarifatu nabi bi irfani qudwati. Gis nga xam nga Yàlla mënta am te xamuloo yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam, waaye gis nga xam nga yonent Yàlla Muhammad mënta am te xamuloo Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Looloo tax nag buñ ne kan mooy Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, Cheikh Tidiane dañ koy xool bu fekkee sa personne ki juddoo foofu nga xamante ni bii ni mooy Afrique, ci gox boobu ñuy wax Algérie, particulièrement ci gox bañ fay wax Aynu Madi, ci diggante ñaari waajur yi nga xamante ni bii ni danañuy wax baayam Mahamad la tudd di fata mim gi, waaye loolu amul signification ci arab. Moo tax dañ naka jekk shurafa yi dañu fonkoon turu yonent bi alayhi salatu wasalaam, ba buñ ko daan tudd di ci teg safaan dañuy damm tur bi. Du ñu wax mukk Muhammad di ci teg safaan, dañuy wax Mahmad wala ñu wax Muhammad. Waaye bàyyi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu Muhammad la tudd bi tadmimil miim, Muhammad la tudd, noonu la bàyyam tudd Muhammad. Nag da ngay gis sax ci yenn téere yi dañ ciy préciser bi fathil miim yi def ko entre parenthèse, waaye déedéet loolu du ci dara, parce que nag arab yi seen tur yi def dana am signification. Gis nga way juróom bu jigéen tudd Layla Aïcha, noonu nga xamante ne bii ni defe naa borom Munyatul Murid noonu la ko indee: ma anjabat xawdun min algawaani fi kulli ma mada min addamani ka misli ummi cheikhina rabbani Aïchata tahirata alxasani. Gis nga moom moomu ci ñaari way jur yooyu la génne moom Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu taala anhu. Mais gis nga le plus important mooy dañ ko jaarale fi ñu jaarale ñëpp. Lii nag xale yi ñoom ñoo ko moom. Vous la jeunesse, réveillez-vous. Xam-xam kenn du ko for ci mbedd, des koy jàng. Te mënuloo ko jàng te amuloo ay sëriñ ñu la jàngal. Nit dafay am maître, il faut que ñu toqi la, jàngal la, teg la ci yoon. Loolu mënul ñàkk. Cheikh Tidiane dafa am sëriñ yu ko jàngal alquran, teg alliwa ci luppam. Boo demee ci Jawahir al Maani wa Bulugh al Amani fi Fayda bil Abbas Tidiane radiallahu taala anhu, Sidi Ali Tamasini moo ko liggéey, dajale ko ci ndigalal Cheikh Tidiane ak yonent bi alayhi salatu wasalaam, di ci jàngale jaar-jaari Cheikh Tidiane, jikkooy Cheikh Tidiane na mu meloon, tariqab Tidiane ak ya nga xam ni moo ci aju. Téere boobu boo ci demee dafa indi turu ki jàngal Cheikh Tidiane alquran pour wane ni dafa jaar ci yoon wi nit ñi jaar, muy Seydi Abi Abdillah Muhammad Ibnu Hamad Tidiane. Kooku moo jàngal Cheikh Sidi Ahmad Tidiane alquranul karim bii ñi jàng Baqara ba minal jinnati wan naas. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu at mi mu gane jamono, at moomu mooy tombeek bi yonent Yàlla Muhammad gàddaayee ba woo Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara, ba mu teg 1150 at. Xam nga loolu bare na, 1150 ci hijriya. Fanaa su ma juumul mooy tolloog 1737. Waaw, su ma juumul fala la dégg nga, moom lay tollool ci grégorien bi. Waaye Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, xam nga boo demee borom Kashful Hijab, defe naa Seydi Ahmed Sukayrij daf ko wax mu ni at mi mu gane jamono sax kéemaan la, parce que boo bindee 1150, boo demee di nga gis Seydi Ahmed Sukayrij ci Kashful Hijab yi mu wax mu ni boo bindee Ahmada Tidiane sayyidul awliyai wa ahmaduhum lillahi azalan, boo ko bindee nga xool poids mystique bi dafay tolloo ak 1150 net, du ëpp du yées.
Maanaam Ahmad Tidiane, Seydi Ahmad Tidiane, Seydul Awliyaa yi, mooy sang mboole nitu Yàlla yi. Ku mu nekkul sa sang da ngaa amul tomb wilaaya, waaye bu fekkee am nga tomb wilaaya mooy sa sang ci Yàlla. Waa amul werante. Wa ahmaduhum, te it moo leen gën a santu lillahi ca Yàlla azalan, loolu du tey, Yàllaa ko dogal. Gis nga boo bindee loolu nga wàññi ko dafay tolloog at mi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi gane jamono muy 1150. Boo bindee baatu mawlidul xatmi,
Mawlidul xatmi,
mawlidul xatmi, boo ko bindee nga wàññi ko, poids mystique bi moom itam 1150 lay tollool, pour wane ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu taarixu juddoom sax dafa am ay njàngat yu rëy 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 yu ci am. Mais xam nga le plus important mooy gannaaw ba mu juddoo dañ ko teg ci yoon, dugal ko ci daara, toqi ko ci alquran. Cheikh Tidiane bi muy mokkal alquran mi ngi ko mokkal ci juróom-ñaari atam.
7 ans ci la mokkal alquran.
Waxuma xam nga at yi ñuy dal ci daara mooy boo amee juróom-ñaari at. Waaye Cheikh bi muy wattu alquran, te gis nga lii ñu ko wax du ñu ay tijaan, parloo wuñu, dañu wax Yàlla moo tax ñuy wax. Dañu ne Cheikh Tidiane bi muy wattu alquran juróom-ñaari at la am. Boo demee borom jawahir noonu la ko waxe, te li ci gën yéeme daf ni noonu la ma ko Cheikh Tidiane waxe, moom ci boppam moo ma ni bi muy mokkal alquran booba juróom-ñaari at la am. Wa xafida alqurana li saabii sinnihi ala ma axbarani an nafsihi. Borom jawahir noonu la ko waxe, nee na Cheikh wattu na alquran ci juróom-ñaari atam, te loolu moom moo ma wax ni moom bi muy wattu alquran booba juróom-ñaari at la am. Boo demee borom Munyatul Murid gis nga daf ko woy, daf ni wa xafida alqurana li sab'i sinina an cheikhihi alaalimi di diini almatin. Gis nga Cheikh Sidi Ahmad Tidiane bi muy wattu alquran, lii nag buñ koy wax c'est pour tout simplement encore une fois inciter la jeunesse à ce que ñu dem jàngi alquranul karim. Ñi ngi wax sànq ci ay affaire de métier, ñi ngi wax sànq ci ay affaire de dóor waar. Am réew moo munta dem sans la promotion des métiers, ça c'est pas possible. Réew yu développé ci àddina yépp dañu promouvoir métier yi. Njàng mi sunu système éducatif bi, li parenthèse la na ko président Macky Sall dégg. Gis nga sunu système éducatif bi c'est un problème parce que dafa gudd, dafa yàgg te amul njariñ. Il va falloir ñu promouvoir les métiers, xale yi mën dara ci seen loxo yi. Loolu mooy développer am réew.
Dëgg la.
Ma tëj parenthèse boobu. Gis nga Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu bi ma amee juróom-ñaari at ci la wattu alquranul karim, mokkal ko rip, wattu goo xam ni bokkul ak nii xale yi di wattoo tey alquran. Nga xam ni léegi wattu alquran gi léegi dañ ko def business. Mooy lan? Yow doo nekk sax jàngalekatu alquran, alquran yitteelu la, ñoru la, da ngay dem jël sa benn kër di ko louer, force ñaari oustaz di leen fay par weer, di former ay xale pour que uniquement ñu mokkal alquranul karim. Après yow nga dajale xaalis bi di fayeeku def ko ci sa poche, après nga dem liggéeyal diine ak tasaare l'islam. Booba dara ñoru la ci saxal fi alquran, booba dara ñoru. Ça c'est pas important. Le plus important mooy ñu fexe ba ginnaaw ba alquran sax ci kaw suuf munta am lu dul ni dañ koo jàngal xale yi. Cheikh Tidiane juróom-ñaari atam ci la wattu alquran. Te léegi da ngay gis taalibi Tijaan boo xamante ne bi ni moom nee na taalibi Tijaan la, foo ko fekk mi ngi gàddu kurusam te aaya alquran bu mu wax yàqu ko. Ça c'est un problème fondamental ci Tijaaniya. Parce que nag man na ngeen ma baal, c'est-à-dire man mënu ma def discours kii nii, c'est-à-dire man discours bu may wax dama bëgg mu nekk lu instructif, parce que ñun mënuñu ne ay Tijaan lañ. Cheikh Tidiane musique suñu sëriñ mokkal alquran ci juróom-ñaari atam, yow nga ni Tijaan nga te yow alquranul karim ji mënuloo ci wax ñaari laaya yu jub. Loolu c'est contradictoire. Beneen bi ci des li gën yéeme ci Cheikh Tidiane ci juróom-ñaari atam, ndeysaan, gis nga bi mu wattu alquran ci juróom-ñaari atam, ci biir juróom-ñaari at yooyu aj na ci Makka juróom-ñaari yoon. Te at mu jot yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu salaam moo ñëw jàpp ci loxoom ànd ak moom tawaaf, dox Safa ak Marwa, taxaw Arafata, def yi ñu war a def yëpp, indiwaat ko. Loolu ki ko nettali moo di faqihu nadifi, daf ni lahu xijajun sab'un li saabi'i sinnihi wa itqaanu qur'anin li za sinni musjala. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu lahu amana xijajun ay yooni Makka sab'un yooyu juróom-ñaar la li saabi'i sinnihi, te booba ma nga am juróom-ñaari at.
Allahu akbar.
Wa itqaanu qur'anin, Cheikh Tidiane bi muy wattu alquran di ko mokkal rëbb, nee na loolee musjalan dañ ko enregistré li sa sinni ci juróom-ñaari atam. Kooku nag moo tax gis nga boo demee ci biir tariqaam dafa bokk ci charte tariqa bi, et puis c'est fondamental. Dañ lay wax ni la yow mi jàpp tariqa bi aqallu ma yujzi'u alqaari'u fi l yawmi xisbaani, li gën a néew ci li nga xam ni yow mi jàpp tariqa Tijaan war nga di ko jàng alquran par bis mooy ñaari xisbi alquran
Chaque jour. Bokk ci charte yi.
chaque jour. Kooku Cheikh Umar radiallahu taala anhu boo demee ci téere bi mu taalif ci tariqa bi bi ci gën a siiw di rimaahu xisbi rahimi ala nuxuri xisbi rajim, Boo ci demee dafa wax mu ni gis nga yow taalibi Tijaan bi jàpp wirdu Tijaan te doo jàng alquran, sa xol du gaaw a takk, du gaaw a am safara, yëg-yëg bi du la gaaw a jege mukk. Alquran ji nañ ko bàyyiwaat xel, parce que nettali naan Seydi Ahmad Tidiane wattu na alquran ci 7 atam, yam ci loolu, wax dëgg Yàlla gàtt na ba mu ëpp nag. Bu ko defee nag, li gën a yéeme mooy bu doon dafa yem ci alquran ji kese, mais déedéet, xam-xam yii tax nit mën a xam waxu Yàlla ji, mboole xeeti fànn yooyu, benn bu ci nekk Seydi Ahmad Tidiane doyloowul ni man sëtub yonent bi la alayhi salaatu salaam, déedéet. Parce que nag li Jean Jaurès doon wax, gis nga loolu, vous la jeunesse, réveillez-vous. Ay man nangam la, ay man nangam la, c'est pas ça le plus important. Être fidèle au foyer des ancêtres, ce n'est pas en conserver les cendres, mais en disperser les flammes. Sama maam moo taal taal bi, nga ñëw boof ci kaw taal bi, ku ñëw nga rong rek mat ni ko toppal fële na sa maam taal, amul solo. Fexeel ba fu takk-takk bi àggul nga takku taxaw ba mu yegg fa. Loolu mooy farata. Il faut que ñu bàyyiwaat xel ci loolu, parce que nag diine noonu lañ koy liggéeyalee. Bu ko defee nag, Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, fànni xam-xam yi nga xam ni benn bu ci nekk mooy tax nga mën a xam wax Yàlla jeeg wax yonente bi alayhi salatu salaam, dama ni benn bu ne daf ko dem jàng am ci ay sëriñ. Gis nga Laxdari bii ngeen di dégg ñu di ko jàng ci fiqhu Malik, Cheikh Tidiane da koo jàng am sëriñ mu jàngal ko ko. Risalatu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawani bii ngeen di dégg, Cheikh Tidiane daf ko, lii may wax yëpp bu ngeen demee mi ngi ci Jawahir al Maani. Te xam nga li ci gën a yéeme, Cheikh radiallahu taala anhu bi mu demee ba nga xamante ni bii ni daanaka kàllafagul ay 11 at, 12 at, fekk na li ñuy jàng ci ilmu zahir yëpp jàng na ko, wattu na ko, xam na ko, mais yamul ci loolu, da ci daan jokkaloo ak daan ci weccoo ak ay boroomi xam-xam yoo xam ni mën nañ koo jur, ndax loolu mooy wéral xam-xam. Afta wa darasa wa dhalika ala sigari sinnihi, naam wa nazala. Cheikh Tidiane afta, ubbee na nekk mufti, wa darasa, jàngale na nekk mudarris, professeur. Te wa dhalik, loolu ba mu koy def, ala sigari sinnihi, booba kallafagul. Mu ni naam, wallahi loolu dëgg la. Mu ni wa nazala. Cheikh Tidiane bi muy mbëkkanteeg borom xam-xam yu mag yi, wallahi booba ala sigari sinnihi, booba kallafagul. Loolu li muy wane mooy lan? Il va falloir aussi, vous la jeunesse, ngeen xam ni dara weesagul. Il faut que ngeen nangu ngeen jàng, parce que tam gis nga su ngeen jàngul, coow li mooy bari rek. Réew mi yi ñuy jooy dañuy gën ko ne di ko jooy rek.
Wallahi ndeysaan.
Loolu mënul ñàkk. Beneen bi ci tegu, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi mu demee ba am 16 ans, way juróom bu góor daf ko takkal soxna. So waaw, daf ko takkal soxna. Waaye nag ci at moomu ca la Yàlla dogal way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen, ñoom ñaar ci lañ bokk génn àddina ci benn bés. Cheikh Tidiane teel naa doon baayo, Cheikh Tidiane teel naa doonub jirim, waaye ànd ak loolu yépp fit wa ak bëgg ga Yàlla da koo bawul benn yoon, te yonent Yàlla Muhammad musul tàqalikook moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dem ba yëg ni li mu jàng ci ilmu zahir nii, muy zawahiru nusus, le côté apparent des textes là, mu dem ba yëg ni lii seddul xolam, taxul mu am li mu bëgg. Mu jóge, xam nga nu mu def? Fépp fu mu dégg ni fii daal nitu Yàlla ma nga fa. D'abord sax lim njëkk a def mooy soxna si la njëkk a yeewi.
Moom Cheikh.
Cheikh Tidiane, soxna si la njëkk a yeewi. Cheikh Tidiane kuñ koy tëkkaleel dan lay nax rek. Te waxuma waxu maqaama, waxuma waxu wilaya, di point de vue social ni mu doon dundee, kuñ ko ci tëkkaleel boo ci nattee sa bopp xam ni du sa morom. Dafa yeewi soxna si, nee na bëgguma la amel àq, dama nekk ci yoonu wut Yàlla ak xam-xam, te loolu li mu laaj ci concentration ak jot, wax dëgg Yàlla mënul ànd ak di toppatoo mbiru soxna. Daal di koy yóbbal, jox ko alal, daal di koy ñaanal, yeewi ko, soxna sa daal di dem. Cheikh Tidiane continuer yoonu xam-xamam ba am 21 ans. At mi nga xamante ni bii nii pratiquement ñun ci la ñuy dugg université, at moomu ci la Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu am agrégation ci mboole xeeti xam-xam yi. Sénégal nag dañoo gëm diplôme, moo tax duñ dem fenn. Diplôme amul benn njariñ, compétence moo am njariñ. Nit li nga mën ci lañ la war a natt, mais pas liy seede li nga mën. Nit mën naa indi luy seede lu mu mën te fekk moom mënu ko.
Jërëjëf. Toor fa kala Oustaz Mohamed Mbaye Jamil.
Da nga wax ji, nit mën naa indi luy seede ak luy wane ni moom mën na nangam, te buñ ko nattee fekk mënu ko.
Oustaz Ahmed Fall At-Tijaniya, foofu ngay teg sa loxo, am na solo trop, waxtaan bi kawe na. Xam nga li mu wax rek ci Cheikhuna Tidiane, dafa bàyyi woon.